Di jéggulu nag, waaye kàddu yi dama cee am ndigal ndax damaa toog ak samay jëwriñ. Kon bu ñu waxee rek damaa war a jëfe ndigal, waaye amul lu ma war a wax daal. Waaye man dafa am wax joo xam dafa maa marqué lool lool, te sëñ bi moo ko waxoon. Sëñ waaw, dama koy bañ a sàllalu. Dafa waxoon ne maanaam li weesu lépp dafa mel dañ doon entraînement. Dañ doon entraînement ak di préparer. Waaye liggéey bi nag mi ngi waaj a tàmbali, moom tàmbali na, mu ngi doog a tàmbali waaw. Te itam mu waxaat ne liggéey bi du ñun ñii rek. Daara ji dafa war a tëddee noo xam ne ñëpp a ciy bokk, maanaam ñëpp a ciy bokk. Loolu lu mat a bàyyi xel la waaw, ndax lu baax waruñ koo limité daal, kenn du ko xatal, dañ ko war a yaatal, ñëpp bokk ci. Man daal loolu laa am ci lu may wax. Sëñ bi tam dafa wax ne kenn ku ne ci ñun na xool sëñ Tubaa, waaw, ci moroomam rek. Nañ xool sëñ Tubaa rek, ñun ñëpp ku ne xool sëñ Tubaa ci suñu morom waaw. Man daal damaa bég daal, am naa mbégte moo xam ne ndax kii jëwriñ yii dama Yàlla dañoo booloon ñu bokk nekk chaque jour ñuy gisante waaw, ñu di leen roy ci lu bari, ñu tàggat ci xasida yi, dañuy tàggat ci lépp daal. Yàlla def ñu dem ba bokkaat benn jotaay gisawaat, ñuy mën a wax ñuy tontu, ñun tam ñuy wax ñuy tontu. Kon nag maa ngi ñaan tam képp koo xam ne daal nekk nga ci daara ji, maanaam fexeel ba daal bu dara yàqoo ci yow. Waaw, bu dara yàqoo ci yow waaw. Liggéey bi tam mën naa egg fu ne, ndax liggéey sëñ Tubaa la waaw. Sëñ Tubaa dara jomb ko, sëñ Tubaa dara jomb ko, lépp moo ko moom. Maanaam damaa xamul bayit nu ko gaa yi daan waxee, waaye malakan dunya wax raa samad noonu la waaw. Li ñu tax a jóg nag bu ñu ko fàtte, maanaam li ñu tax a jóg, maa ngi tuub bu baax, du zaahir, ñun ëllëg moo ñu tax a jóg. Daanaa dégg bayit bu sëñ Yuusu daa yow mu ne Ridwaan maanaam voilà, ngërëmal Yàlla la ñuy wut waaw, te ñu ngi koy amee ci ngërëmal sëñ Tuubaa. Kon lépp lu ñuy def fii rek day mel ni fondation la, waaye suñ ndabul ëllëg la ñuy duy. Buñ ko fàtte, lépp action bu ñuy def rek dañ xam ne dañ koy def ngir jëmmi sëñ Tuubaa te yaakaar ci payug ëllëg. Man loolu laa am lu may wax daal. Li ci des nag xam naa ay waxtaan la yoo xam ne après comme commission yeeg yooyu duñ ci eggee danañ ci wax ay xalaat ak yu mel noonu daal. Waaye daal maa ngi lancé appel mbooloo mi yëpp, damay bañ a wax ay Daaru Xuddoos ak ay nangam nangam, waaye sëñ bi bennoo la bëgg, maanaam unification mooy booloo. Booloo nag xéewal yu baree ngi ci. Discours Saalihaat ba dafa waxoon ne lu baax am na ñoo xam ne am nañ kàttanu ñëw yenu say wi, yenu say wi ñëw na ko bëcc, waaye ñun ñu amul kàttanu yenu say wi nag nu ko ne waaw ak mat, ku ne téye ak mat. Kon daal na nga jàpp ne mat gi nga téye mooy tax liggéey bi dox. Waaw, ñun ñëpp ñoo yem, waaye nag kenn ku ne am nga suñu liggéey ci biir daara ji daal bokkul. Ñun ñëpp nag ñoo tolloo fi sëñ bi, ñoo am fi sëñ bi, waaye ku ne am nga loo war a liggéey. Jarul ñu la koy wax, boo ko xamee rek muy lu baax, lu baax rek lay doon, tàmbali ko ne ca te bul xaar kenn. Man loolu laa am, maa ngi jégalu nag jël kàddu yu baax waaw.